Nekk ci mbir yi ba mu jàppandil. Di nuyu Sénégalais yu ñuy suivre ñëpp ak fu ñu mën a suivre ci réew mi Sénégal wala ci bitim réew. Nuyu nañ leen, ziar nañ leen, di leen dalal ci matinal bi. Xibaar bi ñuy dooree li ci yenn kaay yi si moo neexul. Tribune nag lan teg ci kaw tribune bi, waaye li Tribune xëyee, ah, neexul de. Yenn kaay bi nee na xale bu jigéen bii dañoo flouté photoom ak xale bu góor bii dañoo flouté photoom. Dañ doon bëggante. Yéen kaay bi nee na ah, ñi séq mbëggeel lañ.
Waaw, comme nañ koy faral di gis rek ci xale yi.
Waaw, xale bu jigéen bii dafa faat xale bu góor bii. Mbir maa ngi amee ci quartier Thiali ca diwaanu Thiès. Yéen kaay bi nee na dëkkuñu fa de, waaye xale bu jigéen bi ci ay déclaration am nee na xale bu góor bi ci boppam moo ko iri, andi ko ci foo xam ne fu lëndëm la ca quartier Thiali googee. Commencé nag di ko menacer ci paaka ngir bëgg nag yegg ci moom. Fan la mbir yi dooree? Ca laay ñëw. Yéen kaay bi nee na xale bi ba mu defee ñaawteef gi dafa daw. Lan la def ci kanamu enquêteurs yi? Nee na li waral mbir mi mooy waa ji am 23 at ak moom bi am 19 at dañu séqoon mbëggeel, waaye moom waa ji dafa mujj yor ay vidéo intime am, ay vidéo yoo xam ne moom xale bi nag la ca wanewu ci moom bari na. Nee na nag vidéo yooyu la waa ji téye, commencé nag di ko def ay chantage, maanaam di ni ko soo séqul ak man ma jël vidéo yi ni ko fàng ñëpp gis ko.
Xale bi waa ji daa bëggoon def ni Kocc Barma nag moom tamit.
Waaw, xale bi doon waa da doon kocc kocc lu xam naa.
Ah, da doon kocc kocc lu.
Doon kocc kocc lu xam naa.
Peut-être. Yàlla cay sunu borom.
Xale bi nee na tension, ah, loolee la ko iree ci guddi gi fu lëndëm ca caali, yore ab paakaam di da koy menacé. Koo yore vidéo ba iri ko, paaka ba lum ca xam nga maa xaw a nekk tuuti enquêteur nag. Koo yore vidéo ba indi nga ko. Endroit bi nga bëgg. Paaka ba lu mu fay def?
Paaka ba lu ma fay def?
Loo koy menacé couteau yor nga vidéo ba pare, looloo raw paaka.
Pourtant caali de Caali ga ma xam de dëkk bu dal la.
Ah waa, baax na. Xale bi nee na paaka ba mu ko doon menacé ci la tàmbali woon, fas yéene tàmbali kay jublu ci séq ak moom. Ci la xale bi nangoo paakam, te yéen xam ngeen ne doole góor ak jigéen yamul. Nangu na paaka bi, jam na waa ji. Moom xale bi ndaw bi am 19 ans, Tribune ne 19 ans, Libération ne 16 at, nee na moo nangu paaka bi ci far bi, jam ko ko. Dinañ ci ñëw ak Libération. Yéen kaay bi des médias bi nee na ki nga xam ni moom mooy di Thierno Alassane Sall nee na nag kon ma ngay ñaabar ñaabar état bi, ne leen gaaw leen ngeen agir ci li nga xam ni it moom moo di violence yi nga xam ne ñu ngi koy teg soxna yi ci réew mi. Waaye nag professeur la Baba Faye, cadre la ci mouvement national bu cadre patriotique yi nga xam ne mooy MONCAP, ma ngay recadrer Guy Marius Sagna ci li mu ne dañoo am daanaka ñaari président, bu légal ak bu légitime. Ña ngi ca yàq lu nekk nga xam ne mooy Guy Marius Sagna. Yéen kaay bi nee na lu mu taw taw, fat leen matelas yi, fat leen xarang-xarang yi, fat leen lépp, ndax météo nee na fan yi ñu jëm moom taw bi daanaka dina sakkan ci réew mi. Yéen kaay bi nee na Babacar Ba, Forum du justiciable, ma ngay suggérer PM Ousmane Sonko la Fofana ak Thierno buñ ko waxee ñu ree. Nee na fonds commun yi nañ ko laal. Babacar nee na fonds commun yi moom mënta ñàkk, faw PM Ousmane Sonko teg ci gëtam, ndax la ca nekk rëy na. Babacar Ba nee na suñ ko mënul it fiscaliser, waaye nañ ko ni tapit rapide tapit tagg. Babacar nee na fonds commun yi nañ ko supprimer. Loolee nag kon mën naa bokk bu baax a baax dugal koppar ci 5676 milliards yi nga xam ne Ousmane Sonko bëgg na ko dugal ca la nga xam ni it moom moo di plan de redressement yi. Buñ daggee fonds commun yi dugal ko ci plan de redressement yi, Ousmane Sonko amaana mu gis ci boppam. Waaye Madiambal Diagne daf ko tontu ci X ne ko xalaat bi xalaat bu rafet la, ndax 3 weer yu ne 10 milliards mooy jóge ci fonds commun yooyu. Buñ ko boolee loolu lépp ak durée bi plan bi di am, dina nekk 120 milliards yoo xam ne mën naa jëriñ bu baax a baax Ousmane Sonko. Ministère bi ñu dénk jàngale mu kawe mi, 40 at ci wàllu engagement syndical la daal di rafetlu woote dialogue social ngir renforcer avenir bu secteur bi nga xam ne mooy bu jàng beeg jàngale bi. L'Observateur nee na waa ji ca Géejawaay kenn ëpp ko fit ci réew mi. Yéenekaay bi nee na Sonatel Géejawaay daal daanaka defoon deuxième këram. Minute bu ñot mu gàddu ay dossier am.
Roñ roñ yi moom waa ji Jóob waru woon sant Jóob, sama maam Jóob la sant. Moom nee na waa ji Jóob minute bu ne ma nga ca Sonatel Géejawaay, mais chef d'agence bi nag jar na tàccu, ndax nee na moo seetlu ne dikku waa ji ci agence bi daal bari na. Mu wax ndànk-ndànk nan seetlu ay defam. Ndekete Thierno waa ji ay puce rek lay jënd si. Fu mu toll mi ngi jënd si ay puce. Bi ñu ko interpellé yóbbu police, waa ji nag dafa ne ku tudd Tinidi moo ko yónni. Marocain la, mooy complice am. Ndekete document victime yi lay jël, fexe ba amaat seeni puce. Genre ou certificat de perte wala yenn ne puce bi dafa réer. Nga jox ko puce. Soo ko joxee puce Thierno, fekk Thierno relier compte bancaire am ak puce bi, day dugg ci xale yi neex a yónni, ñoom Orange Money, ñoom seen. Nee na bu ca duggee, bu fekkee nga relier ko sa banque, muy rokki la ne sa compte di dugal ci xale yi neex a yónni, di jëfandikoo.
Di jëfandikoo.
Moom marocain bi lii la nekkee woon ci réew mi.
Saay saay la ah.
Saay saay bu mag. Waaye femme bi tamit doon dem mbëbës di for saf-safal yi ñuy def suñu togg yi.
Waaw.
Recycler ko, emballé waat ko ba mu rafet, demaat ca marché ba di ko jaay. Ndekete bari na lu ñuy lekk ci saf-safal yi ci kër yi nag. Loolee daanaka ah ci moom la jógee. L'Enquête quotidien dafa ñëw ci dossier yoo xam ne ci màggal Touba la. Dossier bi nag jihaad bu sufi bu Sëriñ Touba Xaadimu Rasul, lii la ko L'Enquête quotidien daal di tuddee. May nuyu nag sama tonton Thiam nga xam ne mooy jaar ci dossier yi en général ci L'Enquête quotidien, ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu ko diine. Lu ci mënti am, jàppal ne jihaad sufi bu Bamba, yéen kaay bi nee na séjour Serigne Touba ca Daaru Marnaan ca 1903, diggante espionnage di ko yëddoo lu ne, diggante wax ci moom ay ñaawteef am fit la, waaye itam diggante complot yoo xam ne def nañ ko ci ndoddu Bamba, fit rawu ko. Yéen kaay bi loolu la ñëw, mu daal di ñëw nag ci convocation bi nga xam ne gouverneur woolu na ko moom Serigne Touba, daal di lankal convocation bi du ko wuy yi. Colon ya nag daal di tiit, jaaxle ci moom, ne naka lañ ko mën a woowee mu ne du ñëw. Yéen kaay bi ne soxna Meen Ngaabu, soxna Astu Gaawaan, soxna Musli Mbàkke, muy ñëw nag ci doomu Bamba yooyee nga xam ni dëgg-dëgg def nañu jaloore, waaye itam ñëw ci 6 ak 60 doomu Bamba yi nga xam ni it kon daal dina fan leen denc. Yéen kaay bi tey loolu la xëyee, muy Serigne Touba Xaadim Rasul. Direct News dafa ñëw ci Thierno Youm.
Omar Omar.
Plan bu redressement économique social bi, loolee la Direct News ñëw niki tey. Nee na plan la boo xam ne dafa juddu weew faatu. Liir bi bu juddoo day jooy. Plan bi moom ba mu nee ween laata station bi tàppat beneen tàpp ngir mu yuuxu, ci la faatoo. Lii la Omar Youm wax. Omar Youm nee na waaye dem leen ci biir réew mi, 18 weer la gaa yi defagum ci kaw nguur gi. Waaye dama ni la yër leen xol yi ak li ci dënn bi, yaakaar gu tas dong moo ne ci réew mi. Omar nee na Sénégalais yi ñu ngi souffrir souffrance goo xam ni maar day taali. Sénégalais yi xiif nañ xiif goo xam ne mësu leen dal. Nee na ña nga nekk ca kaw ga moom dañ leen bàyyee seen bopp, ne leen loo leen mën def leen, waaye fi mu toll nii ndimbal gun leen di dimbali moo fi amatul. Nee na plan de redressement yi 70 simili ak juróom la yoo xam ne Ousmane Sonko wax na ko, waaye nag dafa jàpp ne dëgg-dëgg ab plan boo xam ne plan jubbanti lañ ko war a tuddee. Plan bi au lieu mu redressé, dëgg-dëgg nee na plan bi dafa war a jubbanti.
Plan d'ajustement la.
Waaw.
Plan d'ajustement la gën a niru. Parce que plan redressement dafa war a ànd ak relance économique. Nga laal moteur yi croissance yi ak yëpp. Mais lii daanaka comme ni mu ko waxee la rek, ah, genre code général des impôts bu bees la rek.
Taxe nit ñi.
Taxe lépp.
Upp si moom bi sax.
Dégg naa sax Omar Youm mii mu ne boo matul ngelaw li Waaw, ngelaw li ñuy noyyi sax.
Ngelaw li ñuy noyyi.
Li si moo yor di këf këf nii. Soo moytul nga fay ko de. Les Échos yéene kaay nee na ñetti candidat ci fauteuil goo xam ne dëgg-dëgg dañ koo convoité, muy assemblée générale ba ñuy falee président bu union des magistrats bu réewum Sénégal. Waaye yéen kaay bi nee na assurance yu ferme la Ousmane Diagne jël jamono ji.
Li mu wax dëgg la de, ci élection yi jëm magistrat yi. Donc Waaw, mais gis naa mu def Cheikh Ba.
ñetti candidats yi.
Kooku jar a bàyyi xel la, parce que xam nga tey diggante ak yenn kii, voilà, très bien.
Nee na pondéré, très sérieux, Considéré comme favori.
ak Expérience bi mu am quoi, boo xoolee ku Cheikh Ba. Donc ku jar a bàyyi xel la. Et puis am na lu ndaw lu ma gis ci programme am, programme bi nga xam ne moom la bëgg a jiitee UMS. Mais bëri na ci ay réformes yoo xam ne proposé na ko ci. Donc surtout lu jëm ci Conseil supérieur de la justice. Mais ak coow li fi amoon ñu ne ndax magistrat yi ku Conseil supérieur de la magistrature dañuy bàyyi yeneen corps dugg ci, moom loolu daf ko bañ. Ak généralisation âge retraite u magistrat yi à 68 ans avec option à 63 ans. Autant de points dañ ci ñëwaat ci journal bi.
Yéen kaay bi nee na Cheikh Ba Mi ngi ci, waaye Xawsu Jóobit mi ngi ci, expérimenté, xam parfaitement UMS ak enjeu yi nga xam ne mooy enjeu du moment. Waaye Mouhamadou Ndiaye Sarr it moo ci gën a nekk xale, am na programme bu ambitieux, waaye itam défenseur la boo xam ne bu nu bu ab justice bu juste boo xam ne mu ngi koy défendre, moom Mouhamadou Ndiaye Sarr. Ñetti candidat yi la ñuy war a fal tey kenn ngir mu jiite Union des magistrats bu réewum Sénégal. Ku defoon ci jamonoy 2021 jàpp 2024, bu la yeboo bañ a nelaw. Ousmane Diagne nee na ay assurance la yéen a ne Ousmane Diagne assurance la joxe yoo xam ne nee na ñi nga xam ne dañoo nekkoon ay victime torture, dees na ubbi ay poursuite jëmale ci loolee ngir làmb nag dëgg-dëgg xool ñan ñoo def, ñan ñoo deful, waaye dëgg-dëgg coow loolee fan la nar a mujjee. Libération yéen kaay nee na doyen des juges, gannaaw bu mu jógee ci série film yi, vidéo yi doy waar yi ak yeneen, coowal koccil dafa jur leneen. Yéen kaay bi neen ma wàllum blanchiment d'argent la, te loolee nag ña nga ca pistu MBA Authority ak My Burger SAR la. Yéen kaay bi nee na fi mu toll nii dañuy xool nag dëgg-dëgg fañ doon jëlee xaalis bi ci vidéo yi, fan lañ ko doon dugalaat, parce que boo yoree vidéo nit ne ko jox ma lii, du ma ko publier, mu jox la xaalis boobu, xaalis bi sakkan lool. Léegi xaalis bi fan lañ ko investiraat? Yéen kaay bi nee na enquêteurs yi fi mu ne loolu la ñuy toppalu. Yéen kaay bi nee na beneen drame bu am ci Thiès, 16 at la am, moom maman mi copain am la daal di faat ba pare ne da koy accuser ay chantage sexuel. Waaye nag attention ah.
Maman yi pare 19 at la am, 19 ans.
Mais am na ñu bëri ñu ne diggante 15 16 ans la am.
Waaw.
Ba léegi ñii neen 19 ans, ñii neen entre 15 16 ans.
Ba léegi mineur la rek.
Ba tey mineur la.
Te loolu dafay fàttaliwaat beneen cas bu amoon. Defe naa vers 2020, 2021, benn gone jigéen 17 ans bu rayoon taximan bu ko doon jéem a violé. Jëloon ko taxi, fexe ba yóbbu ko ca àll ba, gone gi tam dépendre ak doole ja ko Yàlla may, mais mu nangu paak bi ci taximan bi, dëbb ko ko.
Waaw, léegi nag ko boo koy àtte, loo koy àtte?
Self défense.
Légitime défense.
Légitime défense.
Vraiment, xale bi nag li ci tey xel si moo enquêteurs yi noppi gar mi lan yor, dañu mën déglu. Nee nañ waxu xale bi ci boppam moo leen convaincre. Wax ji daal bëri na mbiccoog mbaaloo yoo xam ne am na ca.
Wax ji dëjuwul.
Dëjuwul, dëjoogul pour l'instant, mais foog ñu exploiter téléphone waa ji, xool yeneen, topp enquête bi pour mën a dëggal dëgg-dëgg li xale bi di wax. Libération nee na lii ko gis boo tiitul nag xaw ma looy tiitati ci àddina. Nee day def révélation ci opération coup de poing boo xam ni OCRTIS def na ko ca Ngor. Mbir mi nag à ciel ouvert lañ ko doon defee, di trafic de drogue. Mais buñ la waxee profil ñi nga xam ne ñoom lañ ci téye ci trafic boobu, yéenekaay bi nee na foog nga jaaxle. Bokk na ci ñin jàpp benn agent municipal. Yéenekaay bi nee na bokk ci na ci ñu jàpp ab gérant bu stade bu Ngor. Yaa ngi dégg? Bokk na ci ñin jàpp caissier ca Surfeur Paradise. Bokk na ci ñun jàpp croupier ci Café de Rome. Bokk na ci ñun jàpp serveuse bu Lagon. Bokk na ci ñun jàpp benn transitaire. Bokk na ci ñun jàpp benn étudiant ca UVS, Université virtuelle bu Sénégal.
Réseau de lay nirool.
Réseau la boo xam ni fu fu ne rek Waaye jógee na fa ñëw dugg ci mbir mii.
Cey Yàlla.
Donc ku ci nekk kenn mënatul layal kenn. L'évidence nee na ndox maa nga ca Touba, njàqare nga ca Touba. Yéen kaay bi nee na ndox maa nga ca Touba, njàqare nga ca Touba. Walf Quotidien nee na chef de l'État buy dugg, laataa muy dugg palais, daf ni wan am amam.
Waaw.
Waaye buy génn palais du ñu wan am amam.
Waaw.
Loolee nag am na yu ñu yóbbu Assemblée nationale comme ay proposition de loi war koo wote, waaye lan moo tax soppiwuñ ko? Doudou Wade loolu la xam le, nee na.
Question.
Nee na attention ci la ñu yóbbu Assemblée nationale ah.
Bonne question.
Il faut ñu saytu bu baax a baax lii. Parce que lii dafa war a joyantiku ci réew mi.
Maanaam Macky
Ndax kuy dugg wax la li mu am. Te buy génn waxu la ko, loolu ban sens la am?
Xam nga coow Macky Sall bi mu defee déclaration de patrimoine dafa andi woon coow.
Amul njëriñ.
Yaa ngi koy fàttali. Ñii nañ 8 milliards, mais à peu près ay 2 milliards moom la ko estimé.
Taïwan.
Waaw, mooy 8 milliards.
Gars yi daal nee na 8 milliards la am, waaye fagge nañ ca juróom-ñaar yële.
Waaw, yëpp lu bëri nekk wax nañ ko ci.
Génn kenn du la contrôler.
Voilà. Mais buy génn Waaw, léegi buy génn kenn du ko contrôler.
Kon booy dugg tamit.
Léegi nag loolu ñi tam ba tey changé guñ ci dara. Su ma
Waaw, changé guñ ci dara te bokk nañ ci ñi ko doon diingat.
Maanaam ba nii xamuñu ba muy dem lu mu yóbbaale.
Déedéet.
Xam nañ daal ba mu toogee ñaata la
Te boo moytul président Diomaye itam moom li mu déclaré leeragul ba tey, nañ ko waxaat tam Diomaye Faye. Parce que dañ ko estimé, dafa am ñaan valeur vénale ak valeur réelle. Te yaa ngi dégg lim ne moom la terrain di jar Mermoz, këram gi noonu yëpp war nañ ko xoolaat bu baax a baax. Coow loolu leeragul de. Léegi bu Naree dem tam boo moytul du ñu xam ñaata la am.
na.
Source A nee na.
Lamine Samba mu ngi lay nuyu.
Sama tonton la.
Waaw.
Moo ma tax di def Moo ma tax di def lii may def.
mu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ko gërëm moom tamit.
Maa ngi koy ziar. Source A nee na catastrophe moo am ca Conox, arrondissement bu Vélingara Ferlo. Yéenekaay bi nee na mbënd mi moom bàyyiwu fa dara, te lii maire bi moo ko xamle. Maire bi nee na dund na ndox yu bari yoo xam ne daal dinay am foofee ca Conoxoo. Infrastructure yi nga xam ne moom lañ gën a soxla, moom la ndox mi ak li nga xam ne mooy ngelaw li yàqat yàqatee tàbbal géej. Nee na centrale solaire principale bi nga xam ne moo doon dox dëkk dëkkaani courant ci boppam, mbir mi daal dina koy yàqli ba tax na sax forage ba ci boppam ngir mu jox leen ndox jamono ji jafe-jafe la. Kon ku mën a dimbali ñi nga xam ne ñoo nekk ca Conox, arrondissement bu Vélingara Ferlo, mu dimbali leen ndax ñu ngi dund jaxanama. Yéen kaay bi nee na moom DRFJ taxaw na temm génnee ay matériel ngir xeex mbënd mi, waaye Guy Marius Sagna nag dégg na lu ne ci réew mi fan yi. Yéen kaay bi nee na moo wax ni président légal moo am ci réew mi ak président légitime. Ancien ministre bii di Babacar Gaye ne procureur bi nag dafa waroon interpeller Guy Marius Sagna ci li mu wax. Youssou Diallo, président bu Club Sénégal émergent, nee na nag dafa waroon wax dëgg-dëgg ci cëggal guyam, ci gëm-gëmam. Moom Guy Marius Sagna ne moom président am fii réew mi toll, fi Sénégal toll, Ousmane Sonko la. Nee na harcèlement bi ñuy def tey jii ci président Diomaye day wéy ba keroog muy jël siis bu mu toog ci présidence de la République jox ko Ousmane Sonko, wala it mu xëy démissionner brutalement. Waaye nag ma ngay xamle ni Guy Marius Sagna la mu ignoré moom moo di Ousmane Sonko juridiquement mënta nekk candidat. Aline Coulibaly, journaliste, nee na ngir ràññale président légal ak président bu légitime, daanaka ñi nga xam ni ñoo koy wax tey jii mooy ñi nga xam ne dañ doon woote désobéissance civile. Nee na ñooñ nag tey jii nii ñoo am kàddu yooyee ci ne tey jii réew mi dafa war a am ay xeetu président yoo xam ne bii mooy président bi nga xam ne moom la nangul suñu bopp, beneen bi mooy président bi nga xam ne moom mooy bi nga xam ne it moom moo légitime. Ma jeexale ak Odia ak Simon. Kii Mambay la. Simon nag ma nga naan Mambay.
Lu tax nga ne Lu tax nag nga ne Mambay la yow tamit nag?
Andi nga ay xibaar. Tey foofu new fi moom tax damaa te damaa namm naa Mambay trop, sama càmmiñ.
Mambay nga yem.
Mambay laa te Mambay mooy solo nii fii moom, Mambay rek fii solo nii.
Ba mu ñëw.
Simon nag moom foo ko fekk ordinateur baa ngi ci wet gi. Ba pare ñu def ci ret chef, lii mënta nekk keneen ko dul yow. Yéen kaay bi nee na Simon daal ma nga def costume bu rouge boo xam ne rouge danger la.
Xanaa kee moom Yacine la wala Asma?
Kee Evelyne la.
Waaw, Evelyne la, Evelyne.
Evelyne Mandiouba la, parce que Evelyne moo bëgg ordinateur ak këyit. Ba pare gisoon na muy catalee Mambay.
Evelyne ordinateur.
Evelyne, boo defee la war a def ci kër gi ba ñu sumeeku sogoog yow xeex. Moo tax ma nga catal Mambay lan la war a wax Simon. Mambay ak Simon ña ngay wax, Evelyne nga nee di yëddu. Mambay jël na ay xibaar jox Simon, Simon nga yër naan ko ndax information yi vérifié nga ko. Moom Mambay ma nga naan gis nga dafa check down sax. Ma nga naan kon info yi fiable la yoo xam ne dafa jóge ci source boo xam ne mënees na ko wékkandiku. Léegi problème bi mooy source ba kan la?
Kan la?
Coowal source dafa am de.
Waaw.
Bu demee ci yoon moom journaliste du joxe source am.
Waaw, source ba kan la?
Waaw.
Boobu source.
Mais ñuy nuyu Odia parce que am na benn.